Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko def. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag nañ ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar di seet di xool gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole di ko wàcc di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu
ko dara? Reproché wuñ ko dara. Dañ ko jaay doole donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu dafa dara. Lii fii rek la am. Ñëw amul décision de justice, amul dara. Ay nit toog parce que neex na leen ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole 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 dong lañ ko jaay, defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Du xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def parce que defu leen dara. Depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarquer naan xaw ma lan.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek dañuy wax yéen ñuy seetaan bàkk bi dooley jën ndox la, dooley saxaaraay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Di bëggee ñëpp, di jaar ñëpp, ku lim doo matal, ku nu fàtte nag nu baal. Mais ñoo ngi nuyu sunu mag, sunu xarit Alaaji Uñaa Njaay, ah sama bàyyi turandoo borom Apix Serigne Kadia Thiam Thiam Demba ak Bokar. Di nuyu Mala Gassama borom Africa First fii ci New York, suma xarit, suma doomu ndey Alaaji Serigne Samb alias Zos borom Sococim, nga xam ne ku mu jaayal ciment baaxul. Waaw, ciment bu baax bu wóor, livraison bu wóor, Zos la. Gars yi tey liñ bëgg a waxtaanee mooy liñ leen won ci kanam rek, ndax li na Olof Njaay li gars yi di wax naan jomme amul heure, jomme amul heure. Tey damaa gëm ni wax jooju am na sens. Ba ma déggee kàddu yi Marème Faye Sall yi mu yëkkati ko ci pénc mi, ci laa nag wax dëgg Yàlla nag ne xam ni ñi yoroon nguur gi waa Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ak njabootam, wallahi duñu ay nit. Non, duñu ay nit. Tey bi ma dégloo Marème Faye Sall, ma dama toog di xalaat, ma ni waaw, mais lii nan la mun nekkee quoi, lii nan la ko gor mën a jàkkaarloog askan wi di leen ko wax. Marème Faye Sall même pas un an, Marème Faye Sall mu ngi taxaw di complaindre. Léegi maa may jàngat nag yu ma ciy jàngat ci baatin ak ci saayir. Xam nga tey xale boo naan ko bisa ngi ci bis yi, la plupart ci ñàkk expérience am ak ci ñàkk xam àddunaam day foog ni tabaski nga koy wax. Dama ci jàng lii, pourtant lii nii lépp Ousmane Sonko doon na leen ko wax. Léegi dama leen di may benn vidéo Ousmane Sonko bu mu doon alerter Mansour Faye ci lu mel nii, ñu dellusiwaat ñu soog a jàngat.
Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal, parce que Mansour Faye, Sénégalais dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème ñuy jonkonteel, Mansour Faye mooy responsable. Ndox mi ñuy wax nii, Mansour Faye mooy responsable, ndax moo nekkoon foofa ba ñuy def ñuy def ba jël suñu ndox jox ko waa Suez, alors que SDE moo amoon meilleure offre bi, mu jox ko waa Suez, ñooñu wëlbati ko jox ko ay camion yuy ramasser mbalit, mu yóbbu ko Saint-Louis. Loolu la ñuy wax corruption. Tey Suez mënul gérer suñu ndox bi, chaque jour xuy xame. Loolu responsabilité Mansour Faye la. Ñaareel problème assainissement bii ñuy wax nii, 750 milliards yi moom moo ko doon gérer ba après élection yi wala juste avant élection yi lañ ko jox leneen. Waaye yemul foofu, bi ñu nee feebar bi dugg si na, corona bi, ñu ne budget 1000 milliards, ceeb beeg diwlin beeg ñoom seen ci loxoom lañ ko teg. Kon koo xam ne nu mu tuuti tuuti yor nga suñu 1500 milliards yoo xam ne sa loxo la tegu, lu bokkul ak yeneen, ba pare nga ñemee manqué respect sénégalais ba mun a taxaw seen kanam ne leen su ma OFNAC wooye du ma fa dem.
Ma ne Mansour Faye, ci nii wala ci nële, day gàtt wala day gudd, yow ak ñi mel ni yow mënu leen rëcc, di ngeen rendre compte dans ce pays là. Loolu rek mooy le débat boo xam ne moo war a intéresser Sénégalais yi. Te nag benn responsable mooy responsable bi mooy Macky Sall. Ndax Mansour Faye nga xam ne munoo ne lii la jàng, munoo ne lii la xam, lu mu dugg mu lënt, nga jël ko, jël ministère bi gën a rëy ci suñu ministère yi jox ko ko, lu diis ci Sénégal nga jox ko ko, lépp nag pour waajal Dauphinat, mooy lu ñuy fexee ba moom mu wutu fi. Ndax Macky Sall ragal na ragal boo xam ne ci li mu def ci réew mi, jàpp na ni su fi jógee kenn rek moo mën a toog mu mucc, mooy Mansour Faye. Wóoluwu ci Amadou Ba, wóoluwu ci Matar Cissé, wóoluwu ci Mimi Touré, wóoluwu ci ñooñu ñëpp, il faut mu écarter leen. Moo tax tey ñu koy xàllal pour mu mun a am ay milliards yu mu demee. Nit ñi nag seen xel lañu yor, mënu leen fexe ba nax leen.
Gars yi, yéen a ko gis, maanaam Seydina Ousmane, il était tellement en avance ci gars yi par rapport ak gars yi, par rapport ak nitu régime bi, nitu système bi. Parce que lu mel nii wax na ko Macky Sall, yor naa ay vidéo Ousmane Sonko yu bari yu mu doon alerte Macky Sall, naan ko teggal sa tànk, fa nga jëm baaxul, ñii di la jay di la puus, bu demee ba metti dañ lay won ginnaaw, ñii di la jay di la puus di la nga dugal sa njaboot, sa njaboot gii nga dugal ci mbir yi, bu méttee ba metti di nga leen indil problème. Ñu doon wax ni xëy na ku ñu jekku la muy wax, ku soxla li yëf yi gars yi wax yor la, opposant la buy wax, mécontent la buy wax, fekk mu ngi leen doon maanaam bu may xool ku gën a bëgg Macky Sall ci Sénégal, Ousmane Sonko la tudd. Parce que du yooni yoon sa adversaire koo xam ne lekk la rek la bëgg, rey la rek la bëgg, def la métit bu nekk, mais Ousmane Sonko heure bu amee occasion def live, même bi mu nekkee ci digg ku kii bi biñ ko barricadé, nekk ci digg fitna, heure bu defee message dina alerte Macky Sall, rappeler ko à la raison, jàjj ko, waar ko, xamal ko doole Yàlla, jël exemple ci Firawona, jël exemple ci nit yu doon jaay-jaay lu doole fii yépp. Macky Sall, Ousmane Sonko ak njabootam, Ousmane Sonko yàgg na leen a alerter, di leen bàyyiloo xel bis bi. Waaye mu ngi mel ni rek ponkal mu réer ba egg ci réer, boo koy wax bis penc ay léeb la koy def ak i luppoon. Ndax Sénégal àddina ba tey am na ñoo xam ne pour ñoom bis penc ay léeb ak luppoon la. Maanaam bis bu mel nii Marème Faye Sall jàppoon na ni moom Macky Sall ak léebum luppoon la. Malheureusement le karma existe. Marème Faye Sall, ginnaaw bi ma jàngatee loolu ci maanaam alerte gi leen Seydina Ousmane doon alerte ci jaay doole, léegi nag ma ñëw ci ñàkk jomu Marème Faye Sall. Maanaam Macky Sall mënta bañ a ñàkk jom, ndekete jabar jee ko gën a ñàkk jom. Ndeke Mansour Faye, maanaam Macky Sall amul woon ku am jom ku ko waroon, ku dret gor mun Macky Sall mënul woon a bañ a échec. Parce que façon nit yi buñ la wëree, parce que man pour man Marème Faye Sall xelam war naa dem ci ñaari jabaru Sonko yi bi ñu toogee di ñaan bay tudd turam. Patriote yëpp am lu leen naqari ndax Anna Diamanka mi tudd turu Marème Faye Sall di ko tinu di ko ñaan jamono jooju Ousmane Sonko mu ngi ci diggante dund ak dee. Marème Faye Sall, sa xel warta dem ci loolu balaa nga doon yëkkati kàddu yi di ñu ko wax. Kàddu jaay doole ndax war naa génn ci kàddu ko àndoon ak Macky Sall. 12 ans ngeen jàpp askan wi li leen jaay doole. Marème Faye Sall, ndax xalaat nga bi Macky Sall di jël décret di ko signé di radier Ousmane Sonko, di ko radier ci fonction publique, ndax Marème Faye Sall yow war ngaa jàkkaarloog ñun di ñu wax wax yu jaay doole? Sa xel war naa dem ci Macky Sall bi muy signé di radier Ousmane Sonko ak salaire nu mu sacré, nit ku jàng ay mbokkam dooleel ko, yaakaar ko, nga ñàkk a bokk ak même gis-gis ak décret présidentiel ni mu amee doole nga yëkkati ko ngir dàq benn nit, ngir jaay doole benn nit. Te les mêmes personnes tey la Waly Diouf Bodiang di dàq ñi nga xamante ni dañ leen a fal, dañ leen a jox poste bu ñu mérité wul, wala ñu jox leen CDD boo xam ne jaarul yoon, wala ñu ay poste fictif, wala ñu fal la jox la poste te doo liggéey si, nga nekk Europe sax ñun ñoo jox la poste ci port bi ngay fayeeku, mu dindi contrat yooyu, gars yi naan salaire dafa sacré. Te ñooñu di ko wax bi Macky Sall di dàq Ousmane Sonko, di dàq ñu mel ni moom nag bokk ak ñoo ko bokk ak ñoom gis-gis, fii la leen fekk ñu koy approuvé. Ah, Marème Faye Sall, sa kàddu gi mënoon naa ñàkk de, wallaay mënoon naa ñàkk de, ndax dafa teel sax nag. Marème, dara xewagul, sa mag jàppuñu ko de, dafa bëggoon tukki kese, ñu ne ko doo dem, jàppuñu ko de, torturé wuñ ko, te torturé ngeen fi ay doomu jàmbur, ñi ngeen yàq seen awra yi, Ñi ngeen yàq seen ngóore yi, ñi ngeen def leen lu metti. Marème Faye Sall, Mansour Faye ba tey jii barricadé wuñ ko 55 jours, ba tey neewuñ ko coppet, te am na ñuñ fi ne coppet. Ba tey jàppuñu ko tëj ko comme ni ngeen defoon 2000 personnes yi nga xam ne da ngeen leen jàpp, torturer leen, duma leen, tëj leen ci kaso bi ba mu neex leen ngeen génnee leen. Ba tey defaguñ ko loolu. Waaye ba tey Marème Faye Sall yaa ngi complaindre. Ba tey sa mag ji Mansour Faye ba léegi nii fekk ñu ko këram, jàpp ko moom, doomam, sa yaay, sa papa ak liir bu am 11 mois. Def nañ ko waa famille Atap, famille boobu ñu jàppoon Macky Sall jàpp leen, fekk ci kër gi paa bu am 80 et quelque ans, xale bu am buy doog a juddu, liir bu am 3 ans ak ku am 10 mois, ak seen yaay ak xale ya doon jàng, ña nekkoon université yëpp tëj ci kaso. Ba tey loolu amagul. Fekkaguñ la yow jàpp la, jàppaguñu Macky Sall, jàppuñu Amadou Sall, kii sa yaay jooju nga wax dafa feebar, jàppuñu ko. Sa yaay daa feebar. Amidia da ngeen koo fekk këram, ci biiri njabootam, ci biiri yaayam, ci biiri doomam, jaay ko doole, yóbbu ko tëj ko ci kaso bi atak lu teg ba mu feebar foofu bay piqué ay crise, ba jabet bi attaqué ko, ba ku ko gis doo ko xàmmee. Ba tey eggaguñu ak yéen foofu ngay wax. Marème Faye Sall, teel ngaa wax de, teel ngaa yuuxu de, waroon ngaa doon gor nag ba doo yuuxu heure bii, ndax li ngeen ñu teg mitti na, li ngeen ñu dunduloo mitti na. Man ba muy mujj rek, bu mujj bi rek laa lay wax, bi sa jëkkër dàqee élection yi, rey nañ ci ay bakkan. Am na ci sama boy bu dëkk ginnaaw raay, xëy suba rek naan kafeem, taxaw ne fomm naa élection yi, ñetti xawma ñeenti bakkan dee ci, xawma ñaari bakkan Sénégal fii. Barki Dembo Njaay, sa jëkkër rey ay bakkan. Yéen reyu leen de, jàppuñ leen de, dañ leen a teree tukki kese ngay génn di wax. Léegi lii ana gore, ana respecté peuple sénégalais bi, ana wormaal nit yi. Marème Faye Sall, tëjal sa gémmiñ. Yow amoo chaîne, yow amoo jom, wallahi amoo jom. Yow man mënuma comprendre Marème Faye Sall ndax war naa génn jàkkaarloog ñun naan day mettitlu, naan lii du dëgg, lii du yoon. Ndax Marème Faye Sall nam kon yéen xam ngeen dëgg ak yoon, naan jaay doole la. Ndax yéen xam ngeen jaay doole kon? Non mais c'est grave. Marème Faye Sall, kon yéen xam ngeen lan mooy jaay doole? Non man dama yaakaaroon ni yéen xamoo leen luy jaay doole quoi, xamoo leen luy injustice, xamoo leen luy teg nit coono. Man pour man xamoo leen loolu. Kon yow xam nga ko. Ah, tey ngay doog a xam ni jaay doole baaxul. Tey ngay te kan lañ jaay doole sax? Kan lañ jaay doole kan? Xanaa Mansour Faye buñ ne ko wul bul tukki sax, moom ngorom waroon na ko may mu bañ a génn réew mi, ndax lim fi jot a gérer façon ministère bu nekk, 1000 milliards Covid bi rek waroon na tax mu toog xaar bu dee gor la. Te moom dañoo yéex a jublu ci ay mbiram sax. Ñun fi mu toll nii, ñun sénégalais yi, li ñu metti mooy li ñu yéex a jublu ci kaw ci mbiru ñii. Ma dégg Abass Fall di ko wax, monsieur le président nag laay waxal. Monsieur le président, askan wi li ñuy xaar ci yow mooy nga réparer injustice yi. Dinaa ko wax, dinaa ko waxaat, son excellence. Maa ngi dégg Abass Fall di ko wax barki démb, di ko teg, di ko leeralaat. Man de Kona loolu laay xaar ci yéen, mooy ngeen fexe réparer injustice yi. Ñi rey askan wi ñu tëj leen ci kaso bi, ñi sàcc alalu askan bi ñu tëj leen ci kaso bi, nangu alalu askan bi delloo ci askan bi. Heure bii Marème Faye Sall, ñun dañoo jàpp ni dafa yéex sax. Ñun dañoo fa jàppoon ni heure bi waroon na fekk Mansour Faye ak ñëpp, yéen ñëpp, yéen sax maanaam waroo leen woon génn réew mi boog. Yow Marème Faye Sall, sa jëkkër ak say doom waruñu woon génn réew mi. Ñun loolu lañ gëm, askan wi. Ñun dañoo gëm ni Diomaye dafa baax ba mu ëpp. Yow ngay complaindre quoi. Maanaam ñun dañoo gëm ni heure bi waroon na leen fekk ngeen di dund lu métti, lu raw lu ngeen ñu doon teg, parce que un an dafa bari, un an dafa bari. Kon nag lii day wane ne ñi ñu jiite woon ñoog ay mala ñoo yem, ñoog ay xar ñoo yem, noog ñu tekkiwul dara ñoo yem. Kon nag gars yi, nanu gën a santaat Yàlla, santaat Seydina Ousmane ci tàqale bi mu ñu tàqaleeg jaam yi, tàqale gi mu ñu tàqaleeg baadoole yi, criminels yi, monstres yi. Parce que man jàpp naa ni Marème Faye, elle est selfish, maanaam selfish, maanaam ku égoïste, koo xam ne boppam moo ko ñor ak njabootam. Maanaam ñoom nii lañ yoree woon réew mi: sama bopp, sama njaboot, samay nit, ku dul ñun doo nit. Parce que man mënu ma nangu ñu liñ fi teg doomu aadama yi yëpp, ñu tere sa tukki, sa mag ngay taxaw di jooy mel ni que dañ koo rey. Te yéen li ngeen fi dunduloo Sénégalais yi lépp lépp lépp, Musoo génn complaindre, musoo am loola naqari, musoo métti lu ci coono gi sa jëkkër di teg doomu jàmbur yi, musoo métti lu coono gi sa jëkkër di teg Ousmane Sonko, teg ko njabootu Ousmane Sonko, teg ko Sénégalais yi. Au contraire, force restera à la loi boobu ngeen doon wax, anamu? Pourtant moom la loi moo ko fi téye. Yoon bi ngeen doon wax ni mooy am force, moom lu mu wax lool la. Justice boobu noonu moo jël Mansour Faye ne ko bul génn réew mi parce que dañ laa soxla. Kon li ngeen doon wax, xanaa gëmoo leen ko? Force restera à la loi, respect aux institutions, respect aux deux, mais yéen sax gëmoo leen ko, ndax décision de justice tey ma yaa respecté yéen. Décision de justice génn na fii ca Ndeela Fall ne du ma ko exécuter, ñu àtte Ousmane Sonko. Maanaam yéen war ngeen a wax waxu droit quoi. Ñu àtte Ousmane Sonko ne kii war na mën a bokk élection, jox leen ko ay fiches de parrainage am. Administration Macky Sall ne du ci daw. Yow fekkee woon loolu xanaa, Marème Faye Sall, yow fekkee woon bi ñuy teg oto Ousmane Sonko bi fii, xanaa yow nekkoo fi woon bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko foqarti, di ko gazé ci wuy ji Mame Mbaye Niang? Gars yi ne amul droit dem wuy ji, bu ko neexee mu dellu këram, ngeen ne ko da ngay wuy ji far force, xotti yéreem, toroxal ko, lu nekk ngeen def ko ko ba mu tëdd lalu hôpital. Mais Marème Faye Sall, xanaa ne woon foofu wala boog Mansour Faye dafa gën sénégalais yi ngeen doon toroxal? Yow loolu man loolu sax yéen lan loolu ngeen jàpp? Yéen li ngeen jàpp mooy yéen a gën ku dul yéen, parce que ay baadoo la ngeen. Moo tax ngeen doon exercer benn malhonnêteté, benn soxorte, benn rage ci kaw sénégalais yi àndut ak yéen gis-gis. Parce que sa sortie bi rek wane na ni yéen seen bopp moo leen ñor, te wane na ni tamit képp ku bokkut ak yéen gis-gis jàpp ngeen du nit. Parce que ni nga amee lu la naqari nii ci Mansour Faye, mais li ko gën a yées ngeen teg ko ay doomu Sénégal, te bu soo ci am lu la naqari, moo lay wan ni kon yow amuloo kenn ku leen ñor ku dul seen bopp. Waaye nag c'est qu'un début d'un commencement. Tàmbali tàmbali kese la. Dinañ leen dund loolu méttee métti, te lépp ci yoon lañ koy teg. Gars yi, tey vidéo bi mënu ma koo ñàkk a def. Waaw, mënu ma koo ñàkk a def, aw ma sax temps, mais dama ne faaw ma def ko, parce que bi ma déggee kàddu Marème yi, sama xol dafa jeex. Gars yi, lii laa leen indi loolu. Partager, abonné.